Jërë ngeen jëf internet Buzz SN TV yi ñuy safoo di seetaan suñu chaîne bi, daleen ak jàmm si seen actu du jour. Tey nag ñu door seen actu du jour ak kii di Nabou Dash ak Adamo Boss des Negri. Ginnaaw bi nga xamante ne nii sax moom mi di Adamo Boss des Negri amal na ab benn vidéo ne day jox conseil kii di Nabou Dash ak kii di Rangouzé. Ca noonee nag moom mi di Nabou Dash daal di tontu ki nga xamante ne nii moo di Adamo Boss des Negri, di yamale place am moom mi di Adamo. Nabou Dash nag ma nga koy xamale moom mi di Adamo: yow nekk nga nit koo xamante ne ni gëmoo dara, yow leen rek nga gëm muy xaalis, ndax nag sama ex jëkkër bi ni di Njaw Faal da doon yëkkati xaalis bu bari di la ko may, lu toll ci ay 100 000 francs, 120 000 francs di la ko may, yow mi di Adamo. Man mi sax di Nabou Dash dama doon yëkkati valise yére di la ko may, yow mi di Adamo. Te yow mi nag di Adamo, boo weddee loolu rek, audio yaa ngi fi, dinaa jénne audio yi won ko Sénégalais. Yow mi di Adamo, xamal leen yow mi di Adamo gëmoo dara, leen rek nga gëm muy xaalis. Te yow mi sax di Adamo, ko àndal wala koy tagg rek xaalis nga ko toppee, waaye nag yow mi di Adamo gëmoo dara. Loolu nag Nabou Dash moo daal di ko yàq ki nga xamante ne ni moo di Adamo, ginnaaw bi nga xamee ni moom mi di Adamo ne nee na day jox ay conseil ki nga xamante ne ni moo di Nabou Dash. Wax ci coowale ki nga xamante ne ni moo di Bébé Binta ak ki nga xamante ne ni moo di Kiné Série Virginie, ginnaaw bi nga xamante ne ni sax cérémonie boobee amoon foofee, ñu doon joxe li nga xamante ne ni moo di trophée TikTok yi nga xamante ne ni moo di tiktokers yi ak tiktokers yi. Waaye nag moom mi di Kiné Série Virginie, ba ñu ko doon jox li nga xamante ne ni moo di trophée, moom mi nag di Bébé Binta dafa mel ni ne dafa doon xeelu ki nga xamante ne ni moo di Kiné Série Virginie. Ca naka noonee nag loolu daal di def polémique jamono ji fii nii ci Sénégal. Waaye nag ginnaaw bi nga xamante ne ni sax loolu am na, Bébé Binta ñu bëri ñi ngi na affaire far la, waaye nag moom it di Bébé Binta weddi na loole ba mu set, nee na loolu du affaire far, nekkul dara, man xam naa lan laa joteek moom. Waaye nag kii di Adamo tamit ma ngay yàq musiba ak mbelengaan moom mi di Bébé Binta, di ko yemale place am. Yow Bébé Binta, da nga jàpp ni bu asamaan si doon wadd sax mën nga koo jàpp, wala yow da ngaa jàpp ni yaa gën a rafet jamono ji fii nii ci Sénégal, loolu nag moo la jay. Waaye nag Adamo ma nga dem sax ba koy xas, moom mi di Adamo yëkkati ay kaddu yoo xamante ne ni ay kaddu yu ñaaw la teg ko ci ki nga xamante ne ni moo di Bébé Binta. Mu mel ni ne nag moom mi di Adamo dafa faral ki nga xamante ne ni moo di Kiné Série Virginie, ginnaaw bi nga xamante ne ni sax ma ngay xas ki nga xamante ne nii moo di Bébé Binta, ginnaaw bi nga xamante ne nii coo jib na diggante Bébé Binta ak ki nga xamante ne nii moo di Kiné Série Virginie. Waaye nag moom mi di Kiné Série Virginie, moom mi nga xamante ne nii moo am ak problème ak kii di Bébé Binta, moom àddoogul ci li nga xamante ne nii moo di problème bi boobee ba léegi. Moom mi nag di Kiné Série Virginie, mu mel ni ne sax faalewul ki nga xamante ne nii moo di Bébé Binta, ndax nag moom mi di Kiné Série Virginie ma ngay mel ni ne yenn détails yi moom du sa dugg, ndax nag détails yi nekk na détails yoo xamante ne ni ay détails yu ñàkk fulla la, loo xamante ne ni ci ay farla wala ci leneen ak leneen. Ndax si Nabou Dash, Nabou Dash ginnaaw bi nga xamante ne nii sax moom mi di Nabou Dash ma ngay tagg kii di Wally Ballago Seck, ndax nag moom mi di Nabou Dash ma ngay xamle ni kii di Wally Ballago Seck di doom ci Thione Seck. Moom mi di Wally, avant muy toll fii nga xamante ne nii toll na fi, moom mi di Wally Ballago Seck dégg na lu ne, dégg na góor jigéen, dégg na lu ne, da ngay sol yëre jigéen. Te moom mi nag di Wally Ballago Seck, jamono ji ko lim ci waykatu Sénégal yi, moom mooy nekk numéro 1 ci génération, moom mi di Wally Ballago Seck. Loolu nag lu ko mooy gëm rek, ndax nag moom mi di Wally Ballago Seck bu fekkoon dafay déglu li nga xamante ne ni moom la ko sénégalais yi du wax, du dem. Moom mi nag di Nabou Dash nee na kon ci Wally Ballago Seck lay roy, ndax nag Wally Ballago Seck waxal nañu ko lu ne te ci Sénégal te dékku na ko, moom mi di Wally Ballago Seck. Waaye nag moom mi di Nabou Dash nee na ku bëgg a tekki di nga lewtoo ba tas, comme ni ko kii wooyee moom mi di Wally Ballago Seck. Teg si tamit bu suuf neexoon golo du yéeg. Kon nag nee na boo bëggee tekki di nga léttoo ak sa nooni, di nga léttoo ak ñëpp, ndax nag Sénégal nekk na réew boo xamante ne ni réew bu métte métti la. Moom mi nag di Nabou Dash kon nee na ci Wally Ballago Seck lay roy. Dañuy wax Oustaz Modou Fall ak kii di Mame Diarra, ñu gën koo xam ci Diarra seen Petit Gallé ak Kati Série Virginie. Moom mi nag ginnaaw bi nga xamante ne ni suñu naataango yëlee di Seneweb TV, ginnaaw bi nga xamante ne ni invité nañ ko foofee ci seen plateau, moom mi nag di Diarra seen Petit Gallé laaj nañ ko ci Oustaz Modou Fall ndax dafa am relation ak kii di Oustaz Modou Fall. Moom mi nag di Diarra la moo xamle du lenn lu dul moom mësul teg bët ki nga xamante ne ni moo di Oustaz Modou Fall, dégg rek la am ci moom.
Te fu mu ko gisee rek maanaam ca télé ba la ko xamee. Moom mi di Diarra Sène Petit Gallé nee na nag ñoom ñaar sekkuñu dara, te moom mi nag di Diarra Sène Petit Gallé leen rek lay xoolee Oustaz Modou Fall muy bëtu frère, mu Oustaz Modou Fall di ko xoolee bëtu sœur. Loolu rek la am ci moom, te musul teg bët kii nga xamante ne nii moo di Oustaz Modou Fall. Kon nag moom mi di Diarra Sène Petit Gallé nee na Sénégalais ñu bàyyi li ñuy def di jël ay photo nit di ko montage ak keneen ne day jënne kooku. Loolu nag nee na nekk na loo xamante ne nii lu ñaaw la. Moom mi di Diarra Sène Petit Gallé nag ma nga koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Si Abba No Stress, Abba No Stress, ginnaaw bi nga xamante ne ni sax daal dinañuy annoncé décès ki nga xamante ne ni moo di doomam bi di Mohamed, moom mi nag di Abba No Stress daal dinay àddu ci loolu ba daal di amal ab benn vidéo ak doomam ji di Mohamed, di wane ni rek doomam ji dara dalu ko, feebarul, dara dalu ko, jénnul àdduna. Mu nekk nag loo xamante ne ni ma nga koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Ma ngay wax ni sax nañu bàyyi xale yi nga xamante ne ni ñi ngi leen di tàggee, ndax nag loolu nekk na loo xamante ne ni ñaaw na trop, te seetlu nañ ko jamono ji ci Sénégal. Dañuy jël nit photom daal di ci def RIP alors que nit kookee dara dalu ko. Loolu nag di Abba No Stress ma nga koy ñaawlu ba tax sax mu daal di amal ab benn vidéo di wane ni rek doomam bii di Mohamed dara dalu ko, moom mi di Abba No Stress. Wax si arrestation bi nga xamante ne ni moo di Cheikh Oumar Diagne ak kii di Karim Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ginnaaw bi nga xamante ne ni convoqué nañ leen foofee ca division investigation criminalité. Ñoom ñi nag di Abdou Karim Gueye ak Karim Xrum Xaax, ginnaaw bi nga xamante ne ni dem nañu foofee ba ñu enquête den ñoom ñaar ñi, ba loolee sax ñoom ñi sax nee nañ dañoo tuumaale état ni ay Imam Alioune Badara Ndao dañ ko rey, maanaam état bi ko rey, dañu leen sosal état bi nag. Loolu la xamle ba tax sax ñoom ñi nag di oustaz Cheikh Oumar Diagne ak ki nga xamante ne ni moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, tey la ñuy fanaan seen guddi gu njëkk foofee ca Rëbës, parquet bu Rëbës. Ñoom ñaar ñi di Cheikh Oumar Diagne ak ki nga xamante ne ni moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, nekk koo xamante ne ni ràññee nañu ko lool ci xeexu Sénégal. Ñu jeexalee ko ak waajaayu màggal gi, ginnaaw bi nga xamante ne ni sax leaderu Pastef bi Ousmane Sonko dina dem foofee ca Touba ngir daal di ziar ki nga xamante ne ni moo di xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, ngir yóbbul ko ci li nga xamante ne ni moo di waajaayu màggal gi. Jamono ji nag leaderu Pastef bi di Ousmane Sonko, waaye Yewwi Askan Wi jiitu nañu ko foofee ca Touba, ku ci mel ni kii di Déthié Fall ak ñeneen ak ñeneen. Jamono ji ña nga foofee ca Touba ngir ziar ki nga xamante ne ni moo di xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, ngir li nga xamante ne ni moo di waajaayu màggal gi, ngir daal di koy jébbal li nga xamante ne ni moom la ñu ko war a jox ngir jàppale ko ci li nga xamante ne ni moo di màggal gi. Xam nañ nag lépp am na ko, waaye nag loolu dafa nekk geste boo xamante ne ni rafet na trop ngir ñu jox ko moom mi di xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, lenn rek ngir jàppale ko ci li nga xamante ne ni moo di màggal Touba bi nga xamante ne ni yàggatul dara mu ñëw. Moom mi nag di Serigne Mountakha Mbacké ma ngay xam le ni màggal gi na ko ñëpp wàcc, waaye nag màggal gi na nekk bés boo xamante ne ni nañu fa wàcce ay kaamin, daal di sellal li nga xamante ne ni moo di bés bi. Waaye nag ku fa ñëw di def leneen lu la ci dal lekk yaa koy góobe. Moom mi di Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides, moom moo daal di xamle lool.